صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Li nga xam ne moom lañ ci mën a jànge ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi indi mooy tënku ci am njàngaleem, te mooy njàngaleem lislaam. Waaye itam ñu bañ a delluwaat nag ci li nga xam ne moom la fi fekkoon, te bu ñu xoolee suñu dundin lu ci baree bari am na loo xam ne mi ngi dellusiwaat ndànk-ndànk te sëriñ bi jële woon ko fi, te muy lu ama am solo mooy li ma waxoon léegi ci fexe ba nit ñi ñuy gënante ci ak ragal Yàlla ak xam-xam, te wattandiku di gënante ci wàllu askan ak yu demee noonu. Loolu sëriñ bi dajee saafara lu baree baree bari, àgg ci ay nit ñoo xam ne ay doomi soxna lañ ci anam yépp, mu jël leen di leen liggéeyloo liggéey yoo xam ne ca démb ñañu xeeboon ñoo ko daan def, ñañu xeeboon ñoo ko daan def. Loolu sëriñ bi def na ko ci ay doomi soxna ci ñu ko jege jege, te loolu li mu jublu woon rek mooy saafara pas-pas yi ñu am ci wàllu googu, saafara pas-pas yi nga xam ne moom lañ am ci wàllu googu ba ci wàllum sëy ci biir soxna yu baree bari. Def na ko ngir saafara déggin yi nga xam ne moom lañ amoon ci déggin yooyu. Déggin yooyu nag day mel ne boo xoolee jamono ji yu ci baree bari ñu ngi toppaat xeet yu mel noonu ba muy dellu si ndànk-ndànk, te loolu daa bokk ci li nga xam ne day jur ak ñàkk jàmm, ndax day jur ak fippu, day jur ak ñàkk topp li nga war a topp, waaye day jur itam saa soo jekkoo jubloo fay ci li nga xam ne moom la ñu def. Kon itam lu mat a bàyyi xel la, ñu bàyyi xel bu baax a baax fi nga xam ne moom la sëriñ bi fekkoon ak li mu indi ak lu tax mu saafara noonu. Waaye itam bàyyi xel bu baax itam yarin wi nga xam ne moom la sëriñ bi yare ci jikkoy lislaam yi nga xam ne moo mën a jur jàmm, moom itam ñu bàyyi ci xel baax, ndax bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal bokk na ci bis yi nga xam ne tey ci njeexiti jàmm yi, jàmm ji nga xam ne moom la sëriñ bi woote, bisu màggal gi ci la bokk. Ndax ku nekk xam na ne bis la woon boo xam ne maanaam jàmm juru ko woon. Bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi jógee di dem ci géej gi, ku nekk xam ne loolu lu tiis la woon loo xam ne dawoon na yaram lool, ñu jël ko di ko sànki wala boog di ko yóbbu foo xam ne ña ko fay yóbbu amuñ pas-pasu ngir mu dellu si waat. Lañu am pas-pasam mooy bakkanam des fa ci ginnaaw ay natt yu metti, te itam yemuñ ci yóbbu ko fa nopp, waaye jéem nañoo jël bakkanam ci ay anam yu baree baree bari yoo xam ne sunu borom moo ko dawlut. Moo tax mu ne yadi taxuttu wa lisaani yatlu waaye wala sa yenhu li jihaati xitlu, mooy sunu borom moo ko garanti ci loola. Kon mënoon naa doon bis boo xam ne bu dellusee buñ koy fàttaliku ci geneen anam lañ koy fàttalikoo, ndax am na ci yenn xew-xew diine ci àdduna bi yoo xam ne tey bu dellusee nañ koy fàttalikoo nu méttee métti la, ndax am na ñoo xam ne dañuy jël ay jaasi wala yu ko mel di dagg seen bopp ngir am ay xew-xew yu ñuy fàttaliku. Kon xew-xew bi mel nii nga xam ne xew-xew la boo xam ne mënoon naa tax dënn tàng, moo naa tax itam deret toq, moo naa tax ngànnaay jug, su wëlbatikoo ba nekk xew-xew jàmm, loolu day dellusi ci sëriñ bi ni mu déggee jàmm ak ni mu ko dunde ak ni mu ci yaree, ba nga xam ne lépp loo xam ne lu mën a yee fitna la wala lu mën a yëkkati fitna la, moom da koy wëlbatiku, da koy wëlbati jëme ko ci jàmm, mooy da koy wëlbati jëme ko ci jàmm. Nasaxtu bi sukkuri sikaayatan fala asku lahu durran fa durri afala. Saa su ma naree jàmbat damay jël jàmbat ga wëlbati ko, soppi ko, def ko ak sant, def ko ak sant Yàlla. Moo tax bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bisub sant Yàlla, di bisub jàmm, ba nga xam ne ñi nga xam ne sax ñoo yóbbu woon sëriñ bi tey ca géej ga, tey ci bis bii bu ñëwee ñoom sax la ñuy gën a teral, ñoom la ñuy gën a teral, ñoom la ñuy gën a yëkkati. Kenn du gis kenn ci ñoom ba sa xel dem ci ne da ngaa war a yëkkati ngànnaay jàmmaar la ak ñoom. Loolu nag ci yarinu sëñ bi la, muy jeexit yoo xam ne yarin wi am na ko ba tey. Jeexit jooju moo topp taalibe yi ba àgg ci fépp fu ñu mën a nekk, ba ci réew yi nga xam ne ay réew yi tubaab lañ, ñi nga xam ne ñoo fa nekk nekk ay murid di yëngu te ci wàllu diine, di yëngu ci seeni mbir, jàngale jàngale. Ku nekk gis na ne dëkk boo dem daanaka am na kër Sëriñ Tuubaa, waaye ña fay nekk dañuy seere waaye ne ñii niti jàmm lañ, kuréelub jàmm lañ boo xam ne lañ bëgg a def ci yënguti diine dañ leen koy def may ñu def ko ci defin wu yaatu, ci anam gu yaatu. Loolu li ko waral mooy dundinu jàmm wañ fay dund. Ku nekk gis na ne la 11 mars boog ci jàppatuma date bi, waaye bi nga xamee ne xew-xew boobu am Amérique xewoon fa 2001 11 septembre, ku nekk gis na ne yëngu-yëngu bu rëy la woon ak Amérique ni mu toll ci àdduna bi. Ku nekk xam na ne xeexu terroriste yu mel noonu Te teewut ba ca dat ba toppi rek Cheikh Mouhamadul Mourtala dem na fa, ñu jaar ca mbedd yee dox fa jàmm. Loolu li muy tekki rek mooy jeexit ji nga xam ne maanaam wooteeb sëriñ bi am na ko, ba tax ñuy dund lépp lu ñuy def ñu mën koo dund ci jàmm, ba ñi nga xam ne dañu leen di jaxasoo ak ñoom ñu nekk nit ñoo xam ne duñu sax ay jullit, ñu mën a xam ne ñii ay jullit lañ. Am na ñoo xam ne sax ci tubaab bi dañuy jàpp ne est-ce que ñii lislaam ji ñuy dund ca dëgg-dëgg mooy lislaam ji nga xam ne moom mooy lislaam dëgg, mooy lislaam ji ñu war a dund, te fekk sax jan lislaam la. Tekkiwul nag ne jihaad maanaam kenn da ko wartu def, wala boog sëriñ bi daa wane ne jihaad am na ñoo xam ne ñoom dégginu jihaad ci jàpp ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu fi jógee kenn wartu yëkkati nga naa di jihaad. Loolu dégginu wu juunu la. Jihaad maanaam du fi jug ba àddunay tukki. Saa soo xamante nit ki jug na ngir taxawal lislaam, ngir woote ko, te mu gis ne la ko mën a yaatal ak la mën a dindi gàllankoor jihaad la, su boobaa dagan na mu yëkkati ngànnaay jihaad. Sëriñ bi jihaad na, jihaad na, waaye dafa jihaate ci xam-xam ak ragal yàlla. Mooy lim def jihaad la tudd, waaye dafa jihaate nag ci xam-xam ak ragal yàlla. Mooy dafa nekk fikraam da ko jëmale ci xam-xam ak ragal yàlla, jihaad ci nit ñi ngir soppi seen pas-pas, jëme ko ci ñu ragal yàlla ak wéetal ko, waaye jëme ko itam ñu dund seen lislaam ci kaw ni leen ko suñu borom digale. Waaye du caagee ne da yëkkati ngànnaay jihaad ña ko defoon dañoo nekk ci njuumte, donte xëy na ñi nga xam ne jihaad nañ ci loo xam ne woote nañ, ndax am na ci ñoo xam ne ci ñi doon jihaad bokk na ci li nga xam ne dañ leen ko gaaral, mooy forcé gi ñu leen forcé nit ñi ci njëkk ñu leen di def li ñuy wax inzaar. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ne képp kuy jihaad, li nga war a jiital mooy ñi ngay jihaad ci ñoom da nga leen a war a gaaral ba noppi, mooy xupp leen, yëgal leen, waaye doo ñëw rek ci forcé leen ci ne faw danañ dugg ci li nga bëgg. Loolu nag ay déggin la ci wàllu diine, waaye jihaad moom day woy ba àdduna tukki. Sëriñ bi dafa jihaade ci anamuk ragal yàlla ak xam-xam, waaye li mu def jihaad, jihaad la tudd. Kon jihaadam jooju mu jihaad ci wàllu xam-xam ak ragal yàlla, indi ko ci attaxaayu silmi yi nga xam ne mooy li nga xam ne moo mënoon a sauver Sénégal ci jamono ji nga xam ne mooy ci la ñëw moom sëriñ bi. Ndax su woote woon leneen lu dul loolu itam ak sànkute day mel ne ak sànku bakkan ak alal lay jur ak wóyal la fi nekkoon. Te ni ma ko waxee léegi ci nga xam ne moom la ko Paul Marty waxal ne booba àgg nañ foo xam ne neexuta neexuta ki. Kon loolu la sëriñ bi indi, muy lu am solo loo xam ne war nañ cee mën a jëlaat ay bind yu baree baree bari ngir gën a mën a dund jàmm ci suñu biir, gën a mën a xajoonte itam ci suñu biir, gën a mën a di jëlale ci yi nga xam ne yu juunu la yu jëm ci nun, waaye di jéggale yi nga xam ne mën nañ koo fayu, ñi koy jéggale te yàlla tax. Lépp lu ñuy def itam ñu jiital ci ak lewet ak jéggale, te jiital ci itam ak laabire, mooy ki lay jëmee ci yow ab safaan nga jàpp ne xëy na réer tax mu koy def ak ñàkk xam ak ñaaw njort ci yow, nga ñaanal ko yàlla ba noppi itam ñaan laabire ko. Moo tax sëriñ bi ci boppam melaw yi nga xam ne moom la mel, nga xam ne day ñaan suñu borom mu xiirtal ko ci bëgg jullit ñi, waaye xiirtal ko itam ci aw maanaam ñàkk gi mu ñàkkoo ay ci seen kaw, mu ñaan suñu borom mu saxal ko ci loolu. Ndax moom ci boppam bind na wax ne moom mësu tooñ yàlla, mësu tooñ boromam, ñàkk gi mu ñàkk mësu tooñ moroomam. Ñàkk gi muy ñàkk tooñ moroomam nag dafa àgg ci ñaan yàlla sax ngir mu saxal ko ci loolu, saxal ko dàkk. Di ñaan yàlla itam ci yoon wi nga xam ne moom la jël, mu gindi ci nit ñi te dara dara maanaam te xat du dam wa bi jaddidi sabil bila asan aw alami. Waaye di ñaan yàlla itam mu yéwénal mbiram ci lu dul benn jafe-jafe di am ba nit di jooy wala dara. Asanata xaali bila irtixaali bih di xiyaali bila bukaay. Nga xam ne kon dafa woote jàmm, dafa dund jàmm moom ci boppam, ci jëmmam ak ay doxalinam ak taxawaayam, waaye xiirtal nit ñi itam woo leen ci jàmm ak lu ko mën a jur ci seen digganteeg ñi leen yëf ci wàllu diine ak seen digganteeg ñi leen yëf ci wàllu àdduna. Waaye itam ñaan suñu borom mu saxal ko ci yëngutu googu mu yëngutu ci wàllu jàmm. Loolu nag moo jur lii nga xam ne mooy jeexit ji mu jur, ñu nekk nit yi jàmm, di dund ci lislaam joo xam ne ni nga xam ne lislaam noonu la bëggee, te mooy nekk diine jàmm. Nit ñi itam gis seen bopp ci li nga xam ne moom la sëriñ bi woote, tax fu nekk nit jóge fa ñëw di jëm si ci moom ci jamono ji mu fi nekk, ngir gis seen bopp ci waaye ne société buy soppeeku jëm ci dundin wi nga xam ne day tax ñëpp gis seen bopp. Moo tax ci yoonu murid rek ngay fekk muy yoon woo xam ne daanaka sant woo jël rek ci biir réew mi am na ñoom yilif ci yoonu murid. Te loolu muy lu doy waar, ndax ba mu ñëw ba sëñ bi indeegul loolu am na sant yu daan yilife ci gox goxaane, waaye ci yoonu murid ngay fekk askan woo jël maanaam am na seex bu ca nekk boo xam ne yilif na nit ñooñu topp ko ci xam-xam ak diine ak jàngale. Te loolu li soppi gu soppi li fi nekkoon moo tax loolu mën a am ba ñu ñaan xeeb démb wëlbati ko mën a yilife. Loolu muy dundin wu ama am solo woo xam ne ñëpp dañu war a gëm ne ay jullit lañ. Li am solo rek mooy nit ki li muy gën a moroomam mooy ak ragal yàlla.
Foofu rek la sëriñ bi woote. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Xalil, mel na ni fi nga bàyyee sax mbokk yi doyaluñ ngir waxtaan wi am solo gu mu am solo ak jariñu goo xamante ni jarul nañ ko ci. Li taxoon Maktabatu Cheikh Xadim jox la tomb bi, mel na ni tomb bu am solo la, tomb la boo xamante ni mel na ni li nga ci karmatoon bari na, waaye njëkkante ak waxtu wi moom moo tax jéem ngaa tënk loo man, ndax ku ne gis na ni waxtaan wi pàcc yi nga xamante ni def na ko ko leeral na jàmm ni mu amee solo ci lislaam, waaye ni mu amee solo ci jullit bi. Leeral na tamit muy ñaareel tom bi sëriñ bi moom ni mu déggi jàmm, ndax ku ne xam na ni li ko tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi di dox di dox ba ci sëriñ bi, kenn ku ci nekk woote bi nga xamante ni moom nga indi di ko jotalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amoon nga sa méthode bopp. Sëriñ bi nag moom dafa mel ni dafa teeloon na déclaré am méthode an bila idan aw alami, mooy lii may def di ko ballee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam danaa ko def te duma yëkkati benn ngànnaay. Kon loolu mel na ni loolu mooy méthodologie bi sëriñ bi njëkk a indi, ndax mel na ni ni ko sëñ Xalil waxee, su defoon ni ko jiitu woon mën naa am résultat bu am solo bi mu am ginnaaw dogalu su borom bi mën na ko bañ a am. Waaye dafa déclaré ni man kat li may def dama koy def ci jàmm, ndax xëy na loolu moom mooy li nga xamante ni moom laa gëm. Waaye yemul ci loolu, ndax jàmm tamit soo ko dee wax day bokk ci li ngay def mooy di ko jëmbat. Te gis nañ ni sëriñ bi li mu njëkk a def mooy dëkk bi mu njëkk a sos, li mu ko njëkk a tuddee mënoon naa jël waneen tur, te su boobaa tamit da doon yell ci moom. Waaye dundal gi mu dundal jàmm moo tax mu tuddee woon ko Daaru Salaam, muy kërug jàmm gi. Te ku ne xam na ni nit ki nag su amee lu mu fonk, la mu gën a bëgg loolu la koy duppee. Kon sëriñ bi mel na ni ku fonkoon jàmm la. Demoon na tamit bay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, di ko wax ni ko maa ngi lay ñaan nga defal ma ci sama dëkk bii di Daaru Salaam jàmm joo xamante ni dafay sax dàkk ba ilaa yawmi diin. Ijaal salaamatan taduumu yaa salaam liya walil iyaali fi daari salaam. Bu lem ci defal ma ko man kese def ko ci dëkk bi, waaye na nga ko defal mboolem ku dik sama njaboot. Waaye am na ci waneen bayit sax wu muy ñaane ni wa kullama asha, ak képp koo xamante ni ku ma sopp nga, wala koo xamante ni rek bëgg nga Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, na nga ko defal jàmm. Kon loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi moom bëggoon na jàmm, suuxat na ko. Bi ci des tamit te sëñ Xalil tudd ko muy lu am solo, sëriñ bi yar gim ci yaroon ak njabootam, ba taxoon na kenn ku nekk ci ñoom li sëriñ bi njëkk a dindi ci ñoom te ñu gis ko ci taalibe yi muy lu mel ni mer, sëriñ bi daf ko dindi woon ci ak njabootam. Ndax sëñ Modou Lamine mi ngi wax ci Irwa ci ñi nga xamante ni ay kenn ci ku masoon a jug yëkkati ngànnaay jëmale ko ci sëriñ bi ca bañ nekkee Mauritanie. Waaye mel na ni ñu toog jamono bu yàgg ba kenn ci mag ñi déplacé wu demoon dëkk bu ñuy wax Thiès. Waaye kooku nga xamante ni fekk woon na jataay ba daal di gis ka nga xamante ni moo bëggoon a def loolu. Waaye ci yar bi leen sëriñ bi yar ak ni nga xamante ni bëgg nañ ko jàmm, moom waxul ni kii nii moom moo doon bëgg a fexeel sëriñ bi, waaye daf koo bàyyi noonu. Kooku bëggoon loolu daal di koy xool, mu xool ko, mu daal di bàyyi noonu. Loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi suuxat na ci ñoom jàmm, sëriñ bi jëmbat na ci ñoom jàmm. Ndax su fekkee ni woon defu ko ci ñoom, jàpp naa ni loolu du woon am. Naka noonu tamit kenn ci mag ñi, sëriñ bi wax na ni am na ci koo xamante ni doon na am lu muy indil sëriñ bi ci bi mu nekkee njaareem, am ci ay ñoo xamante ni dañ ko dogaale. Biñ ko dogaalee daanaka bëgg jël lim yor ba xotti ay yéreem ba àgg ci bëgg koo néewal doole.
Waaye moom yënguwul, raful, deful dara. Bu mu egsee ci sëriñ bi, sëriñ bi ni ko: "Waa nii nga mel, melokaan wi, ana lu ko waral?" Mu daal di koy nettali diggante boobu nga xamante ni am na ko ñamu jaamaar lool. Mu ni ko: "Lu tax maanaam défendre sa bopp ci niñ ko mën a waxee?" Mu ni ko: "Dama merul." Kon loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi def na ci ñoom, dafa dindi ci ñoom ak mer. Te ku ne xam na ni nit ki nag, maanaam suñu borom daf koy binde noo xamante ni mer da koy yomb, waaye mel na ni njabootu sëriñ bi, loolu sëriñ bi daf koy dindi ci ñoom. Naka noonu tamit méthodologie bi mu indi ci nangul mboolem ku dib jullit, te loolu muy lu jafe, ndax xam nañ ni boroomi xam-xam yi ak doomi soxna yi, loolu ñuy wax ataasubiya daf leen di yomb, waaye sëriñ bi moom mel na ni loolu daf ko teeloon a dindi ci moom. Moo taxoon soo gisee, te ñun ñëpp ku di gëstukat di nga ko mën a ràññee, sëriñ bi li mu ñaanal jullit ñi, ñaanal ko ay taalibeem. Te loolu ñun ñëpp suñu demoon ci xasida Matlabu Shifaa yi, la fa nekk ci wajaal jamial muminina jamial muslimina, la fa nekk du jeex du xaaj. Kon loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi li mu yéene jàmm ci jullit ñi, moom la yéene mboole mbindee fi, ba àgg ci xasida googu muy wax naan: "Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara." Jamial wara nag dañuy wax ni ku ci génn yaa ci génn sa bopp, ndax sëriñ moom ba muy ñaan mboole mbindee fi la ñaanaloon. Waaye naka noonu tamit yaatug dënn gu mu am, ndax nit su amee jàmm day am yaatug dënn nangul ñeneen ñi. Lii sëriñ Ibrahima tudd léegi muy ku ne xam na ni mutasawifuuna yi dañ doon dem ci ñi leen jiitu woon, daan jël ci ñoom ay awraat. Sëriñ bi su fekkoon nangulul ñeneen ñi, wérdi yi mu fi fekkoon du ko jël, waaye da koo jël ba pare nag, mënoon na koo jël yamale ko ci boppam, waaye da koo jël ba noppi digal ay taalibeem ni leen: "Digal naa leen ngeen jël wird yooyu." Dañuy wax ni ci biir kër sëriñ bi soo fa masaana dem di nga fa fekk ñoo xamante ni wirdu tijaan la ñuy jëfandikoo. Daaru Muxti gi sëriñ Ahmadu Mbàkke wax na ni ma maam Cerno daan na yëkkati wirdu tijaan daan ko joxe. Loolu li muy tegtale mooy yaatu dënn gu ñu yaatoon dënn ak sëriñ bi jëmbati ñoom jàmm, xam ni boroomi xam-xam yépp ñoom yam, ndax yoon yi jëm ci yàlla yépp wenn yoon la, fu ci waay jaar rek li ci am solo mooy àgg ci suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nag naka noonu tamit bokk na ci meññet yi, te sëriñ bi fa la daanele ay kàddoom, muy bis bu màgg bii nga xamante ni moom lañ dëgmal, ndax jàpp naa ni mooy meññet bi gën a am solo. Ndax su fekkoon ni sëriñ bi mu dellusee waxul ni jéggal naa samay noon, su boobaa mel na ni lu baree bari mën naa bañ a demee noonu. Moo tax dafa waxoon ni jéggal naa mbooleem samay noon ñoom ñépp nag, waaye defuma ko ngir dama amul doole ngir mën a fayu, defuma ko ngir am naa kàttan mën naa jug dal ci ñoom, waaye dama koo def ngir jëmmi yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Afawtu anil aadaai turran li wajhi man. Loolu li muy tegtale mooy xam na ni yàlla moo ko dëbb kàttan ba mu dem ci tukki bi ñëwaat, kon yàlla mi ko may loolu ne leen jéggal ngir jëmmi yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye naka noonu bi mu jéggalee nag, li ëpp solo te Sëñ Xalil wax ko, nit ñi bu ñuy feete dañuy feete bis bi nga xamante ni bis bañ leen tege woon ay nattu la, waaye bis ba ñu nekke woon ci ay xat-xat. Waaye sëriñ bi moom bis boobu bi mu delsee dane nañ ko ci sant la yàlla. Kon loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi moom léppam jàmm la. Bi ci des tamit nga xam fa la ñuy daaneel suñu kàddu, bind na ci xasida wax ni maa ngi seere ni yéen ñépp mboolem ku di jullit wala ku di mbindeef rek na nga seere ni man Ahmadul Xadim maa ngi bëgg bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon loolu ki koy wax moom amul kenn koo xamante ni yéene na la lu safaanoo ak jàmm. Moo tax mu ni yaa jumlatal xalqi ishhadu liya yawma yaxuuzu almujrimuuna lawma bi anni muhibba kulla muslimin wa muslima wa mubghida kulla mujrimin wa mujrima.
Su may bëgg, damay julli, damay bëgg jullit bu góor ak jullit bu jigéen, xam Yàlla rek moo tax ma koy bëgg. Su may bañ nit tamit, dama koy bañ ngir li mu bañ suñu Borom subhaanahu wa taala, wala koo xamante ni dafa safaanoo ak ndigalu suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon ñu xam ni sëriñ bi moom li mu indi woon ak méthodologie bi mu def lépp ci jàmm la. Kon dañuy wax ni Sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante ni mooy ki jëmbat jàmm, waaye mooy ki nga xamante ni moom moo dañuy wax ni tampon jàmm ci moom la fekk baax. Kon Sëñ Xalil, jërëjëf, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci liñ ci sof ngir li nga indi mat na, leer na, Yàlla nañ ko gën a jariñoo. Lépp loo xamante ni wax nga ko fa rek, Yàlla na ci dajeek ngërëmal Sëñ Tuubaa. Su ko defee ñuy fàttali jataay yi nga xamante ni moom moo nekk suñu kanam, muy suba incha allahu taala di 13 fan ci weeru safar, ñu war cee ànd ak suñu mbokk Serigne Fallou Bousso Tamba, mu war ñoo jàngatal benn tomb boo xamante ni xasida xaalul yarkan. Mel na ni lii Serigne Khalil doon wax am na ak jokkoo ak li ñu war a waxtaane suba. Ñu war a jàngat xasida googu. Ki nga xamante ni moom moo war a ànd ak moom ci jataay bi muy Serigne Cheikhouna Ka. Ñu ñaan Yàlla ñu àgg ci ak jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ May Dieng ci commentaire yu am solo yooyu. Di profité rek di sant bu baax sëñ Khalil Mbacke mi nga xam ne moo doon def conférence bi. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox sëñ Maam Thierno Diop, bu ko defee muy def benn commentaire bu ndaw rek ci waxtaan wi. Sëñ Maam Thierno, bisimilah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte lool ci waxtaan wi nga xam ni teew nañu ko ci barab bi, ni ko Sëriñ Xalil waxe woon rek, di barab boo xam ni day taxawu di yaatal ndonol sëriñ bi ci wàllu xam-xam. Ñu ciy ndokkeel kilifa gi Sëriñ Moustapha Diatara ak mboolem ñi nga xam ni ànd na ak ñoom liggéey bi. Di sant bu baax sëñ Xalil ci waxtaan wi am gu mu am solo. Di sant it Sëriñ Mbay Jeng mi nga xam ne moo doon modéré jataay bi. Waxtaan wi yaakaar naa leer na leeraay boo xam ni matale matale koo xam ni daanaka.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.